Bëgg nga jël ma ma daw.
Yow gars yi loolu la ñuy bañ.
Yow sa waay, yow
Da ngay ñëw di
Mais loolu show
Boo ma
défendre.
gars yi nee nañ nag lan moo tax, ndax nee nañ reenu guy
fete ba ngeen di bëgg a dee.
fete.
Billaay wallaay, dama leen di fete ba
dafa bàyyi ba dernier moment
Man góor du ma
ngeen di bëgg a dee.
mu réagir, défier leen yéen ñëpp.
dàqee, góor du ma arrière loo. Lu garaaw laa lay wax.
Waaw, ma ni man sax woo ma leen sax, man bu waruma leen sax tëkku man.
Waaye kii day wax rek, kii day wax rek, kii xoolal, kii day wax rek, kii xool li coow li bëri nii,
Ah,
Waroo ñu tëkk yow ñëw nga si kii, jógee si kii, ñëw si
xoolal nga ko dëggal nii day daw, du taxaw
dégg boo ma
kii.
bëre.
Da ngaa gëlëm.
Gars yi dañ bëgg koo xamante da ngay
waay waay.
Dellu dëkk ba, da ngaa gëlëm.
ak suuf la dëgg sa bopp ngeen daje bëre bu jeex.
Kii du dëggal boppam.
Kii dëggal boppam.
Waaw, yow kii.
Waaw nag na jël combat bi nag, lu ma dëggal foofa na ko jël.
Gars yi loolu lañ bëgg, combat am jàng yu sax sàpp du coow
Eh,
Combat bu nekkoon maa yow Lamine Golo dina tax nga jël combat
du tàkkale.
na ko
bi.
Non, wax dëgg
jël.
Ah, Lamine Golo dafa wax dara.
yàlla, comme li muy wax, man ni ngay gisee kii, looloo tax ma sawar a bëre.
Bu nekkoon maa yow Lamine Golo dina tax nga jël combat bi.
Xam nga la moo tax ma sawar a bëre kii? Mooy maanaam bu arbitre xësee ba sifflé du la may jàmm.
Lamine Golo dafa baax rek. Lamine Golo sama
Waaw, ndax Lamine Golo dafa
Fatma,
Man lool,
taxaw défier la.
Fatma,
billaahi, loolu rek a tax ma sawar a
ñàkk
Fatma, sama combat bii rek, sama combat bii rek kenn xàmmee ma
bëre yow. Dama xam ne bu arbitre xësee ba sifflé doo mayee jàmm.
Si
mais man ku ma xam dëgg xamal ni loolu du reenu bu buy bëre.
dëgg la.
Sama combat bi la ma kenn xàmmewul.
Loolu rek a tax, billaahi.
mais
Non, man dama la nangul de.
Mais combat mooy bëre. Eh Fatma,
Yow da nga jàpp ni man nangulu ma la.
yow kii blessé wul,
Xam naa da nga barki
Fatma, non, bu
dara dalu ko.
alxuraan karim.
Yow
blessure
Ay yàlla bu ma rus a wax, man dama la nangul.
dara dawal dawal dawal
sa waay du blessure.
Wallaahi dama la nangul.
dawal dawal ba mu jeex.
Aka ma laa nangul.
Kii bu ñu wax ji ñuy wax yow
Non, nangu
Dawal ba mu jeex.
Barki Sëriñ Fallu laa la waatal, dama laa nangul.
ragal moo tax ragal. Yow ragal, yow muy ma yow ragal moo tax bu nga jël sama combat ragal.
Dama la kii nangul ko. Moo tax maanaam man bi may xool ki gën a weex dama ne moom la.
Ah
Mais yaa ngi jàng booy bi de, yaa ngi koy xool.
Xamal la moo tax nanguloo ma.
Non, dama ko nangul.
Ne xamal la moo tax nanguloo ma. Yow nee nga man songu laa daanee ñëpp.
Ah, nee da nga yooru.
Non, da nga day songu, maanaam day songu, day songu de.
Eh, déglu ma la fii. Mbër yi ma daan yëpp.
Bukki la de, bukki timis la, barki alxuraan, xoolal bukki timis la.
Waaw, waaw, gara mais maa ci am ndam.
Ab ama neex la, ab ama neex la, ab ama neex la.
Loo ko dàq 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 bu mu la tëyee tëj sa gétt.
Lan nga ni?
Non, ma wala kii déggu moom, déggul man nangul gi ma ko nangul de.
Nee na bukki timis la.
Moom maanaam wax ji may wax la dul dégg.
Mais sànq nag da nga ne day yooru, kiiwu la, du gis ku.
Non, dama ne maanaam day songu.
Yow kon seetaanoo samay combat.
Waa léegi songu songu du bëre.
Eh, waaw,
Waa yooru la.
Waa léegi làmb lu koy jeexal?
songu la. Eh, wuy ma, eh.
Non, làmb lan moo koy jeexal? Songu wala.
Xam nga yow boo nangoon sama champion, boo nangoon sama champion doo wax benn kele.
Mais waroo ko wax ne da ngay yooru.
Te loolu lu kele sax songu jeex luy jeexal làmb la.
Voilà.
D'accord, léegi bala ñoo tàggoo tàggoo bu du tàqale ko, sa relation ak waa Diamaguène Souley Gaynde, ku ci mel ni Siteu, ay Liss Ndiago, Laurent Soundiata, yéen seen relation boobu dañuy gis ni gars yëpp dañoo def 100%, mais yéen dafa mel ni amoo leen 100%.
Yaa may dégg? Non, waa non, xam nga jàmm gan dafa bëree écurie quoi. Tey kenn ku si nekk xam nga sa heure entraînement sa écurie la lay fekk. Mais des fois dañuy ànd dem dîner. Comme des fois nii, comme kii bu àndee kii ànd kii, kii ànd kii, ñu dem dîner, bu ñu dajee foofu liggéey, bu ñu paree ñibbisi.
D'accord.
Waaw, mais jàmm gan moom ñëpp benn lañ quoi. Voilà.
D'accord, mais tey boo leen amoon 100% du gën a neex.
Non, 100% mi ngi fa sax.
Am na fa.
100% mi ngi jàmm gan de.
Ah, 100% boobu yaa ngi ci.
Waaw, mi ngi jàmm gan. Waaw, maa ngi ci biir. Xam nga man moom, man nag, man sama génn moo bariwul quoi. Waaw, man maa ngi sama gaale wala dem entraînement ñëw toog.
D'accord.
Waaw, mais daal mbër bu si am combat tamit, des fois am na mbër mu ñu amee combat dañ may woo ñu jàppale leen si entraînement yeeg contact yeeg lépp. Waaw, bu ñu paree delluwaat suñu ruq.
D'accord.
Voilà.
Mais parfois Diamaguène dañuy gis gars yi dañuy wax benn wax boobu te Diamaguène ay banditisme moo fa am, xale yi amuñu kilifa, que ni Diamaguène affaire de violence dañ koy traité tout le temps foofu. Mais yow loolu wax jooju dañ ko koy déggee?
Non, loolu moom amu fa. Xam nga tey jii nii kuy tagg sa dëkk doo juum, mais booy tagg dëkku jàmbur rek mun nga juum. Tey jii maanaam bul dégg rek gëm, bàyyil ba gis. Mais jàmm ay nit yu baax, ay nit yu yiw ñoo fa nekk. Ay dóorkatu waar, ay jàmbaar ñoo fa nekk jàmm gën. Waaw, doo fa xool nit mu nduru la nit ku bon. Waaw, xëy na nit ku mu neex na xam nga xool nit am foo ko gisee wala am foo ko teg. Ndax nit man pour man lu nekk si yow rek loolu ngay jàpp moo nekk si ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, mais jàmm gën jàmm ak salaam moo fa am. Dóor waar ay jàmbaar ñoo fa nekk.
Reenu gi fan yii déggoon nañ Jackson maa ko invité woon moom ak Alioune Seye 2, moom mu ne 100% amul géejawaay. Parfois gars yi dañ naan bopp sa bopp moo fa am, te gis nañ parcelle famille bu fa am, dem nañ ba tuddati 100% sax, ñoom famille lañ tuddee seen bopp géejawaay.
Waaw, géejawaay man de moom wax dëgg yàlla géejawaay amu fa sens interdit. Waaw, man moom ñëpp laay demal te ñëpp a may ñëwal tamit. Wax dëgg neex yàlla, man géejawaay moom mbër yu mag yeeg mbër yu ndaw yeeg ñëpp laa jox cër. Wax dëgg neex yàlla, te su ma xewlee tamit ñoom ñëpp ay ñëw. 100% bi moom wax dëgg neex yàlla man dama ciy gis sama bopp man. Parce que man su ma xewlee non, maanaam man su ma xewlee man.
Am na 100 %. Waa géejawaay danga faa gis sa bopp.
Waaw, géejawaay man su ma xewlee man dama fay gis sama bopp ndax ñëpp a may wuy si.
Ok.
Waaw, moo tax nag man wax dëgg yàlla man dama leen di santaat bu baax di leen gërëm. Waaw, di wax tamit ñu gën a dooleel gars yi, di ñaanal yàlla tamit jag combat am bi ñëw yàlla may ko ndam. Pape Thiam tamit yàlla may ko ndam. Mbëru géejawaay yëpp ñu war a bëree ñëpp seen combat yàlla leen suñu borom may ndam. Man moom géejawaay ñëpp samay waay lañ, mbër yu mag yeeg mbër yu ndaw yeeg ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a mag su ma xewlee da ngay ñëw. Waaw. Waaw, gëm naa ne sax dina taxaw léegi. Waaw, dina taxaw incha allah.
Ñu ngi dox ay combat bu baax a baax. Mais gëm naa ne dina taxaw. Di wax sama supporters yi tamit, fan si club bi, gars yi nañ waajaat bu baax. Di wax waa Géejawaay yëpp tamit nañ waaj. Maa ngi ñëwaat léegi léegi incha allah.
Loso Yaraax, wax dëgg yàlla gars yi dañ doon wax à part Parcelle beneen 100% boobu dañ fa gis bu dëggu mu Yaraax, mais gis nañ fan yi Weuz Jàmbaar di ko nuyu au passage, caatu Yaraax, ba ñu voyagé ba tey bari na coow que ni 100% bi dafa tas ndax ñaar ñooñu. Loolu na lañ koy déggee?
Waaw Fatma, xam nga tey jii nit yi dañuy desee xam quoi, desee comprendre. Xam nga la parce que tey làmb chaque jour écrit yi ñiy fës ci kanamu télé bi ak kanamu écran bi la ñuy jàpp ne ñoom ñooy doxal, wala ñoom tey mbër bi soo amee combat ñoom ñoo koy gën a jàppale.
Si.
Mais ñii gën a fës ci kanamu télé bi lu tuuti lañ ci mbër bi am combat war a bëri. Li may wax, mbër yi fi toog xam nañ ci dara. Gis nga mbër yu mag yi ci écrit yi, c'est rarement ak ñi fa am tur la ñuy nangoo sumee ko sax ci biir école bi di contact. Xam nga tey loolu dafa jot foog ñu leeral ci quoi. Te bu ñu fàtte ne Moussa Ndoye bëri na plus de 20 combats.
Ok.
Combat am ak Mbaye Guy gi rek si la ko Caat Yaraax ak Wës Jàmbaar assisté.
Kon boobu dafa fekk ni 100% bi di soog a taxaw.
Dafa ñëw na média bi bëri, caméra yi bëri.
Ok. Ok.
Mais Moussa Ndoye muy daan ay tonnerre, di daan di dugg ci classe di jël pied. Yaa may dégg? Ba bi muy daan ay Lac Rose boobu ñun la ko doon préparé ak ay boy yu ndaw. Yaa may dégg?
D'accord.
Tey jii ni Fallou Bougane rakk la ci Tapha Tine, te yaakaar naa mbër yi am combat Moussa Ndoye Mbaye Gouy lim ci presque lim contact ak moom ak booy yi sax contact ko ak ñële. Mais xam nga média tey bu taxawee ñiy taxaw ci kanam télé bi ak école de boo gis ñi gën a fës même bu ñu invité ñoom ñooy dem. Mais tey ñooñu lu tuuti lañ si biir.
D'accord.
Mais Yaraax dañu am Fallou Bougane, am Zal Ladum, am Bébé Ama, am Boy Diop. Yaa ngi dégg? Am ay champion yu bari yu fa nekk yoo xamante ne nii li ñuy daj ci Moussa Ndoye sax presque ñeneen ak ñeneen dajuñu ko si. Xam nga nit ñi foog ñu xam léegi ci benn côté mooy tey Moussa Ndoye su demee ba ci làmbam benn nit manqué si mu ci am lu muy sikk saaka, kon moom mën na tekk ngembam.
D'accord. Mais est-ce que nekkul ni tamit le fait que li Moussa li ca li Weuz Jàmbaar maa ko jël mu ne moom moo waxaale combat bi seen combat bi moo koy waxaale, est-ce que nekkul li mu waxaale combat?
Waaw, loolu dogguma la.
Waaw.
Ata bi moo yomb.
Aha.
Kii ménager moo koy jëlal combat, non kii ménager moo koy jëlal combat, ñooñu ñooy wàcc si géew gi. Ah ñooñu ba loolu du dara, loolu cër la rek. Tey nit mën na am cër si moromu mbëram di jël combat. Ah te tamit période boobu ñi doon tëgg combat bi Weuz Jàmbaar lañ gën a xaritool, ñoom lañ amal link bu dëgër. Yaa may dégg? Tey c'est normal mu demee noonu quoi, mu nekk lu nice ñu koy rafetlu quoi. Mais Moussa Ndoye amul tey jii nii ñaari manque, amul benn manquement ci préparation bi. Te boo xoolee 100% bi tey la gën a dëgër.
Ok.
Te gars yi chaque jour yaa ngi leen gis ñu ngi ci diini, yow ñëw nga fa gis nga préparation yi.
Si.
Yaa may dégg? Gis nga tey combat bi ni mu desee te tey Moussa Ndoye pare na, bu doon tey day sëgg.
Si. Dëgg la, pare na moom.
Yaa may dégg? Tey fi tey tamit benn wax naa ko wax ko ñu jàmbur na nga ciy maandu. Fils de Balla na bàyyi wax ju bari ji te dem jëli combat jéem a bëre.
Fils de Balla lu mu def?
Gis naa la nent ko xaw ma ku ko jël, mu naan la waa yaa ko jël.
Man maa ko jël waa.
Maa ay ñee dañoo war Moussa Ndoye rek peut-être patata war amu fi. Yaraax ñun ñëpp ñu ko seedeel ñooy deuxième 100% bu gën a dëgër. Ñun réeroo wuñ suñu biir, manqué wuñu fa tarfatal ay ni.
Ñee manqué wuñ leen.
Yaa ngi dégg bu baax a baax, déggoo li ma la wax fii ñu gën a seete dëgg ma mbëgg ñi leen di jàppale ba ñuy daan nit ñi xamuñu la.
Mais Fatma,
Mais Weuz nag day dem ci sëriñ yeeg yooyu de ak mokk kii ñoom ñooy indi dernière butéel yi.
Yaa ngi dégg? Non dëgg ma la waaye non wàllu gàllaaj
Ah
Fatma,
Yaraax làmb démb moo ko yor. Même tuuti rek wàllu gàllaaj
ah ah
waaw.
làmb démb moo ko yor.
ah.
Lépp luy wàllu mystique tey jii ñun ñu ciy taxaw. Làmb démb doy nañ ci sëkk. Képp ku fa ñëw, képp kuy jàppale keneen sax si mystique da nga boot ci làmb démb. Yaa muy dégg? Yaa muy dégg? Mais ñooñu ñëpp ay mbëgg lañ rek comme mbëgg yi. Gën ñu tàng ñi fa nekk, ñi fa nekk dañu doon tàng.
D'accord, mais dañoo gën a fes.
Yaa muy dégg? Tey jii nii ñi fi nekk nii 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 tey jii nii combat Moussa Ndoye Thiatou Daouda Fall ci ngay xam Moussa Ndoye dëgg dëgg dëgg. Moussa Ndoye combat bi pas sax état bi dafa des.
Looy wax ni?
Mais bu ñëw contre Thiatou Daouda Fall ci ngay xam.
Mais combat bi looy wax ni?
Yaa muy dégg? Fils de Balla na noppi ci Moussa Ndoye te xam ne moom li ko naqari ñun teguñu ko.
La moo ko naqari?
Li ko Moussa Ndoye bàyyi dem jël Thiatou Daouda Fall moo ko métti.
Mais est-ce que jàppoo leen ne nag tamit caat moo gënoon a yomb loolu ngeen jàppoon?
Yaa muy dégg? Waaw, Thiat sax da mu nga daa nooy ci Moussa Ndoye. Ñoom ñëpp école de lutte Balla Gaye espoir yooyu nekk fa yëpp ku ci Moussa Ndoye jàpp baat ak tontu la lay def.
Waaw, sa waay nag loolu moom amul moom.
Yaa ngi dégg bu baax a baax. Moussa Ndoye du ma Thiatou Daouda Fall.
Fatma, Fatma, Fatma,
Xaalis moo leen boole xaalis. Xoolal Fils de Balla seerul moo tax seerul. Thiatou Daouda Fall moo gën a seer.
Fatma, non.
Dañ ko fay fii nii.
Fatma, ñu waxu seer dañu war a bàyyi.
Yaa ngi dégg? Dañ ko fay CNG kase bu ndaw.
Waxu seer yooyu ay jaxase la.
Fay ko ci Thiat Daouda kase bu riche.
Fatma. Fatma.
Loolu moo tax mu dem jël ko.
Ñii waxu seer lañ war a bàyyi, loolu ay jaxase la.
Yaa ngi dégg, mais ñoo ko déglu ma, déglu ma.
Diggante Fils de Balla ak Thiat Daouda Fall yooyu amu ci.
Ñoom ñaar ay frère lañ.
Fils de Balla moo wax si ñun, moo wax si ñun.
Non non, sa waay, loolu rafetul.
Da ngay déglu, yaa ngi dégg, da ngay déglu ma wax de.
Fils de Balla magu Thiat Daouda Fall la, te Thiat Daouda Fall rakam la te jox na ko ko.
Booy Fils de Balla seytaane la, jox ko benn cër.
Billaay wallaay, ñii waxu seytaane la ñuy wax ñii.
Moussa Ndoye daa ñëw Fils de Balla ay pexem sax bu jógee daan bu yomb.
Déggoo ma? Non non, ñii waxu seytaane la ñuy wax. Géejawaay ñii mënu
Ah, bàyyi yooyu nag.
Daan non non non,
sa waay, loolu li ngay wax ni day jaxase géejawaay.
Non, loolu soo loolu baaxul nag, bu
na génn si
Non non, sa waay, non, li ngay wax ni non non non
loolu.
Fatma Dia, na génn si ñun.
Waaw.
non non, kii waxu seytaane la wax.
Eh,
Ay vocal lam sax ñu moom
Déggoo ma?
nga ni
Fatma.
na génn si ñun,
Fatma, kii waxu seytaane
ay vocal.
na génn si ñun laa bëgg mu xam ko.
la wax, loolu kenn ko def. Fatma, Fatma, wuy ma.
Na bàyyi Moussa Ndoye du tranquille li ko Moussa Ndoye xoolal day daan Thiat Daouda Fall.
Fatma. Fatma, kii li muy wax waxu seytaane la.
Déglu ma, Moussa Ndoye day daan Thiat Daouda Fall te soxla wu ko, du ko jël.
Waaye Thiat kii Moussa Ndoye dafa mën a daan Thiat.
Na dem jëli feneen.
Thiat da koy daan jël bu gaaw laa la wax, jël bu gaaw bu yomb.
Ñun foofu xam nga may chance may fa sax Youssou Ndour dafay may chance.
Waaw, Thiat.
Yaa ngi dégg, wala keneen moom bu bëggee ku mu dimbali na dem dimbali seen mbër boobu nekk si ay jafe-jafe la joor.
Wuy ma. Fatma.
Dégg naa ko ma ay dafa yërëm ay keneen ak keneen, moom na yërëm boppam, na dem wuti combat dem bëre, bàyyi Moussa Ndoye.
Non non, Fatma. Fatma.
Moussa Ndoye du bëre ak moom.
Mais amul droit xeexal rakkam.
Yaa ngi dégg, ñun xool
Non, kii waxu jaxase lay wax, loolu rafetul.
Fils de Balla am na droit xeexal rakkam tamit.
Géejawaay yooyu amatu fa, géejawaay léegi ñëpp a booloo.
Fatma Dia, ñun xool suñu 100 %.
Kii li muy wax ni waxu jaxase la.
Ah, Ahmed Dramé Ahmed Dramé ñoo taxaw, yow du ma la déglu.
Sa waay, loolu baaxul, li ngay def baaxul.
Ahmed Dramé ñoo taxaw, yow xam naa la métti na ma bëre wala yow moo la naqari nii, loolu moo la métti, mais du ma bëre yow.
Non non, yow li ngay def baaxul. Ah waay di non non, du loolu. Bu cadre laa mu jeexee, bu cadre laa mu jeexee, li ngay def day jaxase.
Déglu ma, yaa ko seetaan mu taxaw wax moo gën a ñaaw moom.
Affaire seytaane la. Wóor na alxuraan, li ngay wax yow yëfu seytaane la.
Xoolal, xam naa bëgg, déglu ma, déglu ma, loolu ay pexe.
Yow waroo taxaw fii naan ay Fils de Balla bu ñëwoon ca.
Waay waay yow
Am seet bu
Ay non, loolu rafetul waay sa waay.
bàyyi ba ma noppi nga wax, bàyyi ba ma noppi nga wax.
Non non, yow dama seytaane waay, loolu kenn ko def.
Yow naa fex nga, yow li la métti mooy li ma bëri ak yow moo la métti.
Yow mi yaay naa fekk yow. Waay yow bëri yow amuluma intérêt.
Te man du ma la jël. De fan ma de fan ma ñun xoolal dañ yow nekk suñu 100 %.
Non non, waay kii dafa seytaane. Ah
Amee dara ma ñëw taxaw di ñu jàppale, di ñu dooleel.
di ko nuyu bu baax a baax Ahmed Dramé.
Yaa muy dégg, di ku baax. Yaa muy dégg, Ahmed Sock nekk fa chaque jour day tëj place.
Ahmed Shop ak a baax.
Voilà, di ñu toog ba entraînement. Ahmed Sock tey li ma sol lépp moo ma ko jox. Yaa muy dégg, ay Yaya Kara nekk fa.
Ahmed maa ngi ñëw de.
Yaa muy dégg, Ous Kara nekk fa. Ñu am Serigne Diouf suñu ginnaaw, Serigne Kara Sène, ñoom Baye Seck ñi nga gis nii. Yaa muy dégg, tey jii ne Yaraax gars yi dañoo taxaw, Moodu Moodu yëpp ñu jàppale, ñoom Abo, ñoom Maasa Ilimane, booy lim fii duñ tey jii nii sax du doy. Mais dañu bëgg ñu xam ne ñi fi nekk nii ay champion ñoo fi nekk, toog fi tàng jër. Kenn ku ci nekk bu jàppoon tey jii nii, xoola ki Moussa Ndoye di bëggal du ko jaarale yoon. Lu leer nag laa lay wax nii.
Nga ni?
Ñi fi nekk nii, ñi fi nekk nii, ku ci jàpp kii Moussa Ndoye di bëggal du ko si jaarale yoon.
Ah. Ah.
Li ma lay wax lu ma xam ne lu leer nañ la.
Luy loolu?
non, kii
Luy loolu?
Yaa ngi dégg baax a baax.
nii wax yi waxu soxor bi nga kii.
Te su bis baa, su bis baa si nga xam li ma la wax baax a baax a baax baax baax.
Fatma. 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 Fatma.
Ah.
Suñu Kara Sène xam na li may wax.
Fatma. Fatma Dia.
Jàpp nga ni Thiat Daouda Fall Moussa Ndoye da koy daan.
Fatma.
Du làmb, xaalis moo leen boole, xaalis.
Fatma.
Ah.
Yaa ngi dégg, Mansour sa xarit la, Mansour xam na li muy wax
Fils de Balla.
Eh, sama xay waa sama xarit
nii.
Fatma.
Mansour bu Moussa Ndoye
la moom, sama waay la.
Fatma.
xaalis moo tax mu jël làmb ji, mais du sax ay combat nangam sàngam.
Fils de Balla. Yaraax amu fa adversaire, amatu fa adversaire.
Yaa ngi dégg,
Thiat moo fa am adversaire te day daan Moussa Ndoye ñu jeexal fa.
yow fi da Balla toog Moussa Ndoye ba bëgg a dem ko jël nga ay
Mais am na loo xam ne su xasee ba am, non, dañuy waxtaan, am na loo xam ne su xasee ba am.
Aca léegi laaj naa 100%.
bu yow boo amee koy conseil da nga koy conseil moom ne ko
Déglu ma.
Aca aca kii.
déglu ma, booy booy soo ma koy conseil da nga koy conseil nga ne ko ne ko déglu ma, ne ko dama koy wax.
Non, loolu baaxul. Non non, c'est vrai, lii xoolal, lii plateau kese la, mais loolu tamit bu ko day jaxase quoi.
Moo taxaw lan la wax, lu mu taxaw wax ay ñi ay ñee dem dañoo war Moussa Ndoye, loolu nice na. Te ñee di ay nawleem, wax jàmbar caatu Yaraax di ay nawleem, war na taxaw di wax loolu moom en tant que mbër, wax bu ñaaw ah dugg si ñu wax la.
No waxewul loolu dane no waxul.